La chaîne qui valorise le média.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده القرآن ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد الذي أنزل عليه القرآن ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا. وبعد. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk seen turam ak santam, di ko wàccee wàccuwaayam, di ko commencé ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir kër gi, di leen nuyu nii bu ñu Yàlla boole muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu tamit suñu gan ñu tedd yi ñu wuyu suñu tey ci bis bi mu nekk si ñun bisu mbégte, bisu alquran, bisu zikrullah. Place bi palaasu zikrullah la. Lan moo ñu fi boole mooy alquran moo ñu tax a boo tey, moo tax ñu teew fii nii. Loolu sant Yàlla la. Place bi gën ci place yi mooy place boo xamante ni ñi ngi fa toog di fàttali seen borom, di fa jàng alquran. Tey rek bu nee ba loolu ñu am ko, loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu ko defee rek bu yàgg ba léegi ñooy nekkoon ci xale yi di ci góorgóorlu suba ngoon guddeeg bëccëg nekk ci mu baax lool ci képp koo xamante ni yaa ngi xëy suba di dem ay tool. Boo demee ba la nga fa bayoon lépp ba nga pare ci ba war ko indi sa biir kër, boo ñëwee war noo xam li nga indi lan la, lan nga daan xëy di ko def, fa nga daan dem, loo fa daan wut, loo fa jëlee. Tey jii yaakaar naa ni mën na maa wax ni ñun tamit tool yi ñu nekkoon tey jii leen ñëw pour fas yéene génn ñenn ci ñoom ñu wan seeni waajur lan lañ fi nekkoon, lan lañ doon def ci ñoom, ndax ñu xam ni que ñun lan ñu joxoon am ci ñun yaakaar boobu alhamdulillah am nañ ci luñ gis. Loolu ñi ci sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla dimbalee kàttanal ñu ba tey jii ñu mën a toog fii di def lu mel noonu. Loolu sant Yàlla bu baax la. Ñaan Yàlla mi dara tëwul rek, Yàlla nangul ñu liggéey bi, nangul ñu lépp. Wante rek loolu lépp rek ñu ngi koy def am ci ñoo xamante ñoom ñoo ñu jàppale ci suba ngoon guddeeg bëccëg, tàmbalee ko ci kilifa yi nekk ci kër gi, ci Pamulaay muy Badiane muy Pa Mansour, ñëpp ñu ngi ciy jàppale bu baax a baax. Ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla taxawu leen ci zahir ak ci baatin. Yàlla mi nga xamante dara tëwu ko, ñoo ngi leen koy dañ koy dénk suñu borom, Yàlla taxawu leen, fajal leen seeni aajo ci ñu xam ak yu ñu xamul lépp, Yàlla xam na ko, Yàlla leen ko Yàlla defal. Bu ko defee rek ñu war a commencer ci ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Cheikh, yi ñëpp ngeen xam ko. Moom tamit macha allah mu nekk jàmbaar lool ci xale yi, ñu ci jàppale suba ngoon, moom ci mu nekk ci, ñu war koo jox moom mu daal di jàng suñ programme. Bu koy moom bu jàngee ba pare rek ñu jox Ahmed, suñu Ahmed Sarr, mu jàllale tuuti ci waxtaan ci wàllu alquran. Su ko defee ñu doog a jox xale yi ñu commencé tari.
Su àggalee ñu doog ko jox kilifa gi Pamulaay mu sànc kàddoom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. صدق الله العظيم.
Ci biñ commencé ak léegi xale yi nga xamante ni ñi ngi nekkoon ak ñoom ba Yàlla def ci mbaaxam ci kàttanam ñenn si ñoom ñu wàcc alquran, tey ñu dajale leen fii ak ñeneen ñenn si ñoom ñoo xamante ni ñi ngi si yoon bi, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla dimbali leen, kàttanal leen ban mokkal ko, buñ ko mokkalee tamit di ko jëfee. Alquran jàng ko sa jëfewoo ko mën na wax nag amul njëriñ. Yow mu sonn lool ci fekk garab gi nekk fii nii, njool nekk ci kaw, nga góorgóorlu góorgóorlu ba yéeg ba àgg ci kaw, fàq wàcc téye ko rek di ko xool, loolu amul njëriñ. Da nga koy jëfandikoo mu mën laa jëriñ. Alxuraan tamit noonu la, da nga ci sonn lool, guddee ngoon, guddi ak suba lépp nga nekk ci, soo ko jàngee ba am ko jëfewoo ko, loolu pertement la. Kon boog ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla àggale te may leen tamit ñu mën kaa di ko jëfee. Ma doon sàkku rek suñ maam Jeynaba, macha allah, mu nekkoon ku bëgg alxuraan lool, Li naan mage mage lépp teew da daan soox ba ak si daara ja ñi tey damay jàng jël jox ma bind. Mu nekkoon ku bëgg alxuraan lool, macha Allah. Yàlla dolli yërmande ak njëggal, dugal ko bi àjjana. May sàkku nekk suñu nag mu def fatiha, lixlaas ñetti yoon, salaatu fatiha, ñu yéene ko yool bi ak suñu maam, maam Habib, ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi te jiitu. Yàlla jéggal leen, yeesal ci ñoom yërmande ak njéggal. Ñu xam ne kat ñaan yooyu mi ngi bàyyi ko fii nii ci kër gi, ay doomam ak ay soppeem, ay xaritam, ñoom ñoo ko defal loolu. Bismillah, bu ko defee ñu def loolu rek, yéen a yool ñu ko. Yàlla nangu, Yàlla nangu. Su ko defee.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yenent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamuhu alayhi, di nuyu suñu ay kilifa, di jiital ci nuyoo bi njabootu maam Cheikh Sidil Xaaji Malik radiyallahu anhu, di ñaanal suñu xalifa Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, di jël nuyoo bi di ko jaarale ci njabootu suñu maam Serigne Habib radiyallahu anhu, ka sa bopp ba di suñu papa Alxaaji Malick Si Maodo Mouhamadul Habib, Alxaaji Mouhamadul Mansour Mouhamadul Habib, suñu papa Serigne Sidi Ahmed Mouhamadul Habib, suñu yaay, suñu bàjjan Seyda Umm Kalthum Mouhamadunil Habib, suñu sëriñ, suñu wasiila, suñu baay Serigne Abdel Aziz Sy Mouhamadunil Habib. Di nuyu mbooloo mi fi toog ñépp, muy parents d'élèves yi, di nuyu Oustaz Nazir ak itte yi nga xam ne daj na ko ci xale yi ngir ñu mën alquran, ak itte yi nga xam ne daj na ko ngir xale yi alquran nekk ci seeni dënn. Li ñu dajale nag nekk ndaje mu rëy a rëy, muy alquranul karim. Alquran mi ñu dajale fii ñu toog, ñun ñépp ñu bokk d'accord ne alquran du waxi nit, du waxi malaaka, waaye waxi subhanahu wa taala la, waxi Yàlla la. Alquran huwa sifatun min sifatillah, dafa bokk ci melokaanu sun boroom yi, moom alquranul karim bi nga xam ne xale yi ñoo ngi sonn ci ñoom laylan wa nahaaran, sabaaxan wa masaan, ngir ñu mën ko. Alquranul karim xam-xam la boo xam ne kenn xamu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala, ci képp koo xam ne xamalu la ko mënoo see xam dara moom Yàlla, ndaxte moo ko wax ci suratul Baqara ne wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Yàlla nee na wala yuxiituuna bi shay min ilmihi, amul ku mën a peeg xam-xamam ba, xam-xamam ba moom subhanahu wa taala bu màgg ba, ku ko mën a peeg amul lu dul koo xam ne soob na ko moom suñ borom mu may la ci as tuut. Alquran nag ñëw na ngir dimbale jaam yi su li bëree bëree bëri, waaye danañ ci tudd yenn yi rek li tax alquran ñëw pour dimbale xeet wi, xeetu yonent Yàlla Muhammad. Bi ci jiitu, alquran ñëw na nekk njub ak orienté nit ñi ci mbaax. Alquran ñëw na hudan wa rahma, ngir orienté nit ñi ci yërmande. Te loolu subhanahu wa taala moo ko wax ne dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Yàlla mu ne kaamil bii, sama téere bi di alquranul karim, laa rayba fiihi, amul benn sikk ne hudan dafay jubal lil muttaqiina, ñeel ñi ragal Yàlla. Sun borom subhanahu wa taala waxaat ci beneen laaya ne alquran dafa ñëw ngir jubal nit ñi, waaye doon yërmande ñeel ñi gëm, wa innahu la hudan wa rahmatan lil muminin. Kon alquran bi ñu am, jaam yépp wala jullit yépp War nañu gën a fonk téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ne alquran kitaabullahi fiihi xabaru ma qablakum wa naba'u ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum. Yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi nee na téere Yàlla bi ñuy sa xale yii, nee na moo ñu informé li fi jaaroon, moo ñuy wax li présent, waaye moo ñuy wax li ñëwagul. Yàlla bind na 100,000 yonent ak 24,000. Ñoom ñépp alquran tënk na leen ci biiram, jàngal ñu ko ci nekk yaay kan. Kon xale yi lii ñuy sonn ci ñoom du caaxaan, ndaxte li gën ci kaw suuf mooy jàng alquran ak di ko jàngale. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne xayrukum man taallama alquran wa allama, ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran ak ka koy jàngale. Yàlla di ñu xamal ne am na ñoo xam ne dañuy saboote alquran, am na ñoo xam ne gëmuñu alquran, am na ñoo xam ne du ñu encouragé ñiy jël seen doom yi di leen yóbbu ci daara yi, wala ñuy encouragé ustaas ya fay jàngale wala sëriñ yay jàngale, lu dul dañuy saboote alquran. Yàlla ne alquran képp ku koy weddi wala képp kuy saboote alquran daa fekk ngay dund. Waaye ñi dem barzaq, ñi wuy ji Yàlla, xam nañ ne ndekete dëgg dëgg alquran mooy dëgg, ndaxte suñ borom moo ko wax ci suratu Saad na wala taalamunna naba'ahu baada xiin. Yàlla nee na alquran ku ko weddi rek daa fekk ngay dund. Alquran nag moom mooy sël téere boo xam ne depuis Yàlla wàcc ko la fa nekkoon a fa nekk. Alquran kenn modifié wu ko. Da ngay gis ne àdduna ak yeneen livre yi fi jot a jaar, yii wàññi nañ ci, yii yokk nañ ci. Alquran nag Yàlla nee na laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilu min xakimin xamid. Yàlla nee na alquran moom dara soppiku, dara soppiwu ko si la fi nekkoon a fi nekk, ci kenn mënu si changé dara. Moo tax waykat bu mag di Muhammadul Busayri def na alquran su koy joxe comme exemple dafay jël or. Nee na or rafet na lool, waaye nag soo ko nosee jël caq monte si takk ko day yokk taar gi. Waaye or moo xam lingot bi nga yor ak lu mu mënti doon, soo ko nasulit du wàññi dara ci taar bi. Moo tax Muhammadul Busayri ne fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. Nee na alquran dafa mel ni wurus, soo ko nasee ci caq takk ko mu yokk taar gi, waaye soo ko nasulit du wàññi dara ci taar gi.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا، جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر، لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, barakallahu fiik. Yal na Yàlla wàcc si dënn barke alquran. Su ko defee Duudu nga ñëw xoolal neexal yi nga xamante ni seen bàjjan Sayyidat Umu Kalsum Alhabib préparé woon na leen ko. Moom it macha Allah sonn lool ci xale yi, suba ngoon guddeeg bëccëg, toppatoo bi ak lépp. Waaw, yére yeeg xaalis beeg lépp mi ngi joxe rek, yemul ci xale yi dong, waaye même ñi leen jàngal sax mi ngi ci ak ñoom. Yàlla mi dara tëwul, Yàlla tey siir ak mbubb kaamil bi, Yàlla na Yàlla def nga mokkal ko te di ko ci ñaanal bu baax a baax incha Allah. Lu moom jamil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. صدق الله العظيم.
Wutal comme ni ko waxee woon sànq rek, noonu la dëkkee ak xale yi ñëpp. Yàlla na Yàlla fay. Bismillah soxna Ndeye.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jamil. Yàlla ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jamil. Yàlla Yàlla barkeel. Jàng bi tee na, neex na. Bu ko defee ñu woo sa yaay mu ñëw, soxna Ndey Kebe mu ñëw jox ko neexalam bi nga bàññalam préparé woon. Bismillah, soxna si. Bu ko defee ñu woo Babacar Ndoye ci góor ñi, moo ti mu ñëw jàngal ñu tuuti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
الله العظيم.
Macha Allah, jamil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Yal na Yàlla barkeel, Yàlla def ci sa dënn alquran, mokkal ko ak di ko jëfe, di ko digle, di ko jàngale. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bu ko defee ñu woo sa papa Seyd Abdoul Aziz Niang mu ñëw jox la sa neexal bi ko sa bàjjan préparé. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. صدق الله العظيم.